Man maa di Alquraan, géej laa ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax, sama lépp naat duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laagu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo weet, sama léppa sotti coleet, man maa di Alqur'aan. Day rammu biir bàmmeel, ku ma tànq dootoo jeel, sama léppa dooni nganeel, ndax maa di.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nu lislaam tànnal, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di del si di àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne door nañ ko bi koor gi tàmbaleeg léegi, muy jataay yoo xam ne dañuy àndandoo sukk ci ruumub Alquran ngir fas yéene jariñu taataan li nga xam ne moo ni bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala, seetantal ni nu ko Yàlla sa borom sante ci téereem bii. Xam ngeen ne noo ngi ak yéen ci suratul Fatiha. Jotaay yi jiitu am na ci boo xam ne waxtaan nanu waxtaan woo xam ne waxtaanu seetantal la ci bismillahi irrahmani irrahim. Jotaayu ñaareel ñu waxtaan ci alhamdulillahi rabbil alamin. Démb noo ngi nekkoon ci rabbil alamin. Gannaaw nga xam ne arrahman arrahim ñëwoon na àndoon ak bismillah, sun borom Yàlla baamuwaat na ko ngir gën a feddli yërmandeem joo xam ne daf ko am, gën a feddli ci ne xéewal yi nga xam ne moo ñëw àddina yépp ci moom lay bàyyikoo, yërmande ji nga xam ne moom la jaam ñi di dund fii ci kaw suuf ci moom lay bàyyikoo, waaye itam yërmande ji nga xam ne moom la dencal ñi ko gëmoon daan ko topp àllaaxira ci moom lay bàyyikoo. Loolu moo tax arrahmaanu rahim ji nga xam ne moo waroon a doon sun bindu tey duñ ci xaabaabal, ndax jotoon naa jàll, Yàlla daf ko delloo si waat rek. Su ko defee nag sunu bindu tey mooy doon maliki yawmi diin, maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin. Wa maliki yawmi diini raawihi naasirun. Ci quraaw yi am na ci ñoo xam ne maliki lañuy jàng, ku mel ne Kisaayi, ku mel ne Aasim, ñoom dañuy jàng maliki yawmi diin. Waaye baqiyatul qurra ñoom dañuy jàng maliki yawmi diin, mel ne imam Naafi, imam Ibnu Kathir, imam Abu Amr al-Basri, Ibnu Amir, ñoom dañuy jàng maliki yawmi diin. Am na nag wuute, waaye qiraat yi dañuy firente, qiraat yi dañuy firente. Loolu ñi nga xam ne dañuy jàngale qawaidu tafsir dañ koy wax.
Am na loo xam ne danga koy mën a jariñoo lool ci qiraa sàngam. Maliki yawmi diini mooy ki moom bis ba nga xam ne bisu pay la. Ad diin foofu li muy tekki mooy aljaza. Arab dana wax kamaata diinu tudaanu, li nga leble moom lañ lay fay, kamaata diinu tudaanu. Ad diin dana tekki lislaam. Yàlla tekkee na ko lislaam, inna diina inda Allahi l islaam. Daanaka day xaw a méngoo ak almilla, day gën a day méngoo ak sharia, mooy li nga xam ne lu ñuy jëfe la di ci séentu ak pay. Xam nga ne loolu lislaam mënu ko indil. Inna diina inda Allahi al islaam, inna diina inda Allahi al islaam. Diin dana ñëw di tekki at-taa, mooy ak topp. Diin dana ñëw di tekki al qada, mooy atte. Ñëw na ci suratu Yusuf, ma kaana li yaxuda axaahu fi diini malik illa an yashaa Allah. Mooy ni mu tërale woon loi bi nga xam ne moo doon dox ci dëkk bi, munu ci woon a téye mbokkam moomu. Loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala wutal ko buntu boo xam ne bu ca jaaree dana mën a téye mbokkam mi. Li iteel foofu mooy baatub diin, li muy tekki foofu. Ad diin nag li muy tekki fii mooy ak pay, mooy ak pay. Soo déggee ak pay rek, sa xel dana nekk ci koo xam ne dañ ko war a fay, ku yeyoo ñu fay ko. Ndax benn ñu fay la ndax da nga doon def lu baax, loo xam ne xéewal lay doon gu sax nga di ko xéewloo, wala ñu fay la loo xam ne wax dëgg Yàlla danga ko yeyoo lool, jazaan wifaqa, ndax bi ngay nekk àddina li nga fi nekke woon du woon lu baax. Soo déggee yawmu diin, sa xel dana nekk ci al muhsinu wal musii'u, ku doon def lu rafet ak ku doon def lu ñaaw, danga koy dégg ci yawmu diin. Borom bi nee na li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil xusna. Suratu najmi, sun borom Yàlla nee na penc ma daa bokk ci li tax ñu taxawal ko, mooy ñi nga xam ne dañ doon def lu ñaaw ñu faye leen la yelloo ak seen lu ñaaw loolee, waaye ñi nga xam ne dañ doon rafetal ñu fay leen aljana. Wa yajziya alladina ahsanu bil xusna. Ca penc moomee fala sunu boroom subhanahu wa taala di dajale ñëpp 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 ñi nga xam ne ay toppkat Yàlla lañ woon, daan bàyyi xel bis boobee, ak ñi nga xam ne dañoo féttarlu woon, mosuñoo bàyyi xel bis boobee, dañ ko fàtte woon. Bu ñu seetloo ci alquran dañuy gis ne borom bi gannaaw daa wax ne ñi nga xam ne dañuy toggoo ay ñaawteef, bu njàpp mu ko ne dama leen di yemaleeg ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax boole ko ak ngëm. Loolu ko yaakaar ne Yàlla day yemale ñaari xeeti nit ñooñu rek, jàppal ne njuum nga. Am xasiba alladina jtaraxu sayi'aati an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihati sawaa'un maxyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumun. Ndax ñi nga xam ne dañuy toggoo ay ñaawteef, mbaadu dañoo njortu ne dañu leen di jàppe ne ñi nga xam ne dañoo gëm di jëf-jëf ju baax ñu yem seen dund ak seen dee. Déedéet, atte bu ñaawa ngi noonu ci ku jàpp loolu. Ndax da ngeen a yaakaar ne Ñi ragal Yàlla dama leen di yemale ñi nga xam ne dañoo kàccoore. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa taxkumuun. Ana yenn xel ci ngeen sukkandiku ba atte loolu? Loolu moo tax boo déggee ko naan Yàlla mën naa jël koo xam ne daf doon topp Yàlla ba bis penc mu dugal ko kërug safaan ga, mën a jël koo xam ne daf doon mooy Yàlla bu ëllëgee mu dugal ko kërug taraanga, kooku na xoolaat alquran bu baax, ndax su boobaa day mel ne ak maandu nekkul foofu. Ka nga xam ne da daan topp Yàlla ñëw àllaaxira Yàlla yóbbu ko kërug safaan, kon jaamu Yàlla ga daa am lu ci doon ñuul, maanaam ak sellal moo ci nekkutoon. Jaamu Yàlla ga daf ko defutoon ngir jëmi boroomam subhaanahu wa taala. Yawmu diin nag ñëw na ci alquran ci yeneeni barab. Yàlla bi muy rëbbu Iblis dane ko samam rëbbu day wéy ci yow ba keroog yawmu diin, wa inna alayka laanati ila yawmi diin. Feneen mu ne ko wa inna alayka laanata ila yawmi diin. Yawmu diin sun borom Yàlla ko firi ci alquran. Yàlla moo firi yawmu diin ci alquran. Boo demee ci suratul infitar, sun borom subhanahu wa taala nee na yaslawnaha yawma diin wa ma adraka ma yawmu diin thumma ma adraka ma yawmu diin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Mu ne lan moo la xamal lan mooy bisu pay ba? A dellusiwaat ne ko lan moo la xamal lan mooy bisu pay ba? Bisu pay ba day bis la boo xam ne amul benn bakkan boo xam ne dana moomal moroomu bakkanam dara. Laa tamliku nafsun li nafsin shay'a, laa tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ñi jàng balaaxa xam nañ ne nafsun jooju dañ koo nakiraal, laa tamliku ji ko jiitu dañ koo dàq, te loolu an nakiratu fi siyaaqi nafi tufidul umum, mooy amul benn bakkan boo xam ne doonte bakkanub yonent la muy moomal beneen bakkan dara. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéenug lislaam rek bi Yàlla wàccee ci moom wa anzir ashiratakal aqrabin, mu yéeg ca kaw Safa daa di woo doom ja Fatima, woo mboolem aw askanam ne leen nag bay boo ngeen jëf, fa inni laa ughni ankum min Allahi shay'a. Ibrahima wax na ko baayam, wa ma amliku laka min Allahi min shay. Waaw, illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak wa ma amliku laka min Allahi min shay. Kon bis boobu bis la boo xam ne kenn ku ne day tal boppam, ndax yaa ngi ne siiwa mucc. Bisa ngi noonu boo xam ne ki daan def lu ñaaw la muy gën a ngéejoo mooy bu fekkoon ne mën naa joxe ay doomam te mucc. Yawma idin yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawma idin bi bani wala yawmi idin bi bani. Mbugal moomu nga xam ne moom lay jàkkaar lool, bu fekkoon ne mën naa joxe ay doomam te mucc dana ko def. Wa sahibatihi, su mënoon a joxe soxnaam te mucc. Bu fekkoon ne mën naa joxe ay mbokkam te mucc. Su fekkoon ne mën naa joxe sax giir gi nga xam ne ca la bokk te mucc dana ko def. Wa fasilatihi allati tuwi, su mënoon a joxe waa suuf sépp te mucc dana ko def. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Kon bis bu tar la. Bisa ngi noonu boo xam ne nit day daw baayam, yawma yafirul maru min axiihi, day daw mbokkam. Buñ jiitaloon min yawma idin yawma yafirul maru min abihi, suñ ko jiitaloon mu du jar ñu indi mbokk, ndax ko daw baayam mbokk mënta wax. Waaye borom bi na ne yawma yafirul maru min axiihi, bisa ngi nii boo xam ne bu ñëwee nit day daw ay frère am, maanaam ay mbokkam, moo xam dañoo bokk baay, moo xam dañoo bokk yaay, moo xam dañoo bokk ndey ak baay.
Nga ne ah, kon de moom mën naa am du daw ñeneen ñi ca des. Yawma yafirul maru min axihi, lu ci topp, yawma yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi, day daw ndeyam, day daw baayam, wa saaxibatihi wa banihi, day daw soxnaam, waaye day daw itam ay doomam. Borom bi subhanahu wa taala daa di leeral, daa ne kenn ku nekk dangay am loola doy sëkk. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni, ku nekk da ngay am loola doy sëkk. Loolu moo tax nit ki mu bokk ci ponki ngëm Yàlla mooy gëm bis bu mujj boobu noonu, al imaanu bil yawmil axir. Te am yu bari yu koy jiitu, faatu dana ko jiitu, bàmmeel dana ko jiitu, waaye itam dekki dana ko jiitu. Ñu sooga nag xool doomu aadama ji li nga xam ne moom la doon jëf fii ci àddina. Yawma yab'athuhum allahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu ahsaahu allahu wa nasuuh. Bisa ngi ñëw boo xam ne Yàlla dana dekkil ñëpp, xibaar leen lañ doon jëf fii ci àddina, ndax Yàlla takkoon na lépp, nit ñaa ko fàtte woon. Ndax li nga def ci ginnaaw ñaari at yi ci ginnaaw rek fàtte nga ko, waaye Yàlla sama borom fàtte wu, ndax bind nañ ko ci ay téere yoo xam ne bu ëllëgee dañ naan la hada kitaabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. Malik ak Malik, jàppal ne Malik mën naa bañ a yor dara, Malik sax mën naa bañ a am daray alal. Inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika qaalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu ahaqu bil qaalu anna yakunu lahu almulku wa nahnu ahaqu bil mulki minhu qaalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu ahaqu bil mulki minhu walam yu'ta sa'ata min al mal. Kon Malik mën naa bañ a yor alal, Malik mën naa bañ a nekk Malik, ndax buñ ne woon diw sàngam mooy buurub Sénégal, nekkul ne moom moom oto bi, nekkul ne moom moom caméra bi nga xam ne si ci ngay defee li ngay def. Maanaam atte bi la yor, atte la yor, al amru moo nekk ci loxoom. Waaye nag kon du jaagi ne foo fekk Malik day nekk Malik. Nga nekk Malik ba noppi doo nekk Malik, ndax xam nga ñi nga xam ne yaa leen yilif ñu nekk ra'iya yi, maanaam ñi ñu tudde ay baadoo la, ñooñu seen lañu moom ñoo ko moom, moom moo ko yow. Yow kay xanaa da nga leen di atte. Kon nekkul ne foo fekk Malik rek Malik lay doon, waaye foo fekk Malik itam mën naa bañ a nekk Malik, ndax ya sa caméra bi yaa ko moom, sa néeg bi yaa ko moom, waaye nag atte woo nit ñi, atte woo nit ñi. Loolu moo tax Firawna doon wax naan alaysa li mulku Misr, mu ne xam ne Misra kër ya fa newoon moomu leen, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñamu yilif ñoo ko moom, moomu ko, waaye atte ba dogal ba la yor. Sun borom subhanahu wa taala nag boo gisee ñaari qiraa ay yépp nekk mutawaatira, mooy daa bëgg wane ne moom Malik la, Malik la. Al mulku yawma idin al haqqu lirrahman, al mulku yawma idin lillah yaxkumu baynahum, al mulku yawma idin lillah yaxkumu baynahum. Lépp loo xam ne nguur la rek, lépp loo xam ne moomeel la rek, ci loxoom lay nekk ëllëg. Waa lan moo tax Yàlla wax ne man maa moom bisu pay ba? Xanaa daa moom yeneen bis ci des. Aha kay, moomam tey, moomam ëllëg. Fa lillahi al axiratu wal ula wa inna lana lal axiratu wal ula. Waaye nag fii moom xam nga moomeel yi Yàlla da ko séddale, Yàlla nangu na ko moom fii. Am na ñoo xam ne Yàlla da leena moom loo nangam, aw maa malakat aymaanukum aw maa malaktum mafatihahu. Alal yim ñu jox sax ci ñun la koy wéer. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala allahu lakum qiyama. Waaye nag bu àllaaxira ñëwee moom kenn duutu moomati dara, ndax nit ki buy dekki sax far du dekki waale yéere. Maanaam lañ jëloon ci moom, daggoon ko ci moom ba muy dugg néegub góor sax, loola day dellusiwaat, du sol ay dàll. Nga xam ne foofa moom suuf sa fa nekk keroog la koy soog a gis, suuf su yees peq soo xam ne kenn musu faa mooy Yàlla. Ñu teg nag màndaxewu kaaya, wa nadau almawazina alqista li yawmi alqiyama wala tuzlamu nafsun shay'a. Ngir lan? Nat Ngir lan? Màndaxe kenn ku nekk la nga indi. Loolu kon foofu ay jëf lañ fay lijjanti. Bis la boo xam ne ay julli amatu fa, du bàyyeetuñ kenn muy julli, bàyyeetuñ kenn muy woor, ndax fii lañ bëggoon nga def fi li nga war a def, waaj balaa bis boobu ñëwee. Kon fi may jeexale te waxtu wi agsi na moo di laay yi ñu jot a jàng, ponki nga ponki ibada mooy arkaanul ibada daf cee nekk. Arkaanul ibada mooy almahabatu wal xawfu war raja. Képp kuy jaamu Yàlla, bokk na ci liy tax jaamu Yàlla gi mën a sax mooy bëgg sunu Boroom subhanahu wa taala. Bëgg moom bu xasee am, li ngay def daanaka doo ko yëgati, da nga koy def ci bànneex. Bëgg nag dana feeñ ci arrahman arrahim. Ku xam ne Yàllaay Rahman, xam ne Yàllaay rahim, faaw da nga ko bëgg. Ko xam ne itam Yàlla mooy Rabbul alamina, yurabbihim bi ni'amihi, faaw da nga bëgg Borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga, arraja sax moo taxoon li ma njëkk a tudd moo ko moom. Arraja muy yaakaar. Ko xam ne Yàlla mooy Rahman, mooy rahim, sa yaakaar ci Yàlla nga koy jëmale, ndax ki yor xéewali àddina, yor yërmande alaxira, kooku jaam bu yeewu bu nekk moom nga war a yaakaar. Li nga xam ne mooy almahabatu moo feeñ ci rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko xam baatub rabb li muy tekki mooy ko xam ne yurabbi annaasa bi niamihi, nga xam ne tey boo lekkee mooma, boo naanee moom la, boo solo moom la, kooku faaw nga bëgg ko. Waaye nag alxawfu muy ragal maliki yawmi diini jooju moo koy jur, ndax su fekkee ne xam nga ne am na bis boo xam ne boo xasee ñëw, lépp loo doon jëf dañ koy seet te xamu ba xam buñ ko seetee dana baax wala du baax, loolu faaw mu jural la ak ragal. Moo tax suñu Boroom subhaanahu wa taala di wax ne alaxira ñi nga xam dañoo gëm Yàlla moom dañ ko ragal. Walladina amanu mushfiquuna minha. Ñi ragalul alaxira, Yàlla daa ñaawlu seen dundin, bal nee na ñoom seen dundin sax du jub. Wa inna alladina laa yuminuna bil axira an sirati la naakibun, wa inna alladina laa yuminuna bil axira an sirati la naakibun. Loolu moo tax mu bokk ci ponk yi ngëm Yàlla mooy gëm bis bu mujj ba. Noo ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala bis bu mujj boobee nga xam ne mooy yawmu diin, nga xam ne ca lay fay lépp loo xam ne jëfoon nañ ko fii. Buñ demee ñu fekk fa loo xam ne yiw lay doon, fekk fa loo xam ne teraanga lay doon, fekk fa yërmaande sunu Borom subhanahu wa taala ak njéggalam. Ndax kat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee woon nag képp ku Yàlla lañ bët say mbir dana la mbugal. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ne ba ci man mii, hatta ana, xanaa Yàlla muur maak yërmaandeem ak njéggalam. Loolee mu doon ñaan moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, noo ngi koy ñaan sama Borom Yàlla mu jàmmal nu te itam aar nu ci yi nga xam ne moo am ci àddina bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.